Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Tey ñu ñëwoon fii ci bis bi nga xam ne dañ ko jagleel way dawlu yi, mooy ñi nga xam ne dañoo jiitu barsaq. Ñu am bis boo xam ni mbokki talibe yi, rawatina daayiratu wilaaya, dañ ci xëy di ci yendoo jàng alquranul karim ak xasiiday sëriñ bi ak ay ñaan, di leen ko jagleel, di leen yéene yool ba. Loolu nag liggéey bu rëy la boo xam ni noo ngi koy rafetlu bu baax te di ci békk, di sant Yàlla itam bin ci teewee tey ren, di ñaan Yàlla nangu lépp te jotale ci mbooleem jullit ñëpp ak mbooleem ña jiitu ca barsaq. Waaw, bis bi moom bis bu am solo la, ndax ñi jiitu di leen fàttaliku, loolu lu rëy la, lu am solo la, lu yell la itam, ndax kenn ku ne ci nun bis dana ñëw nga bokk ca ñooñee. Kon am bis boo xam ne dañ leen koy jagleel, di leen ci defal ñaan, di leen ci fàttaliku, loola lu am solo la, ndax ñaan, Sëñ Tuubaa wax na ne dana jariñ ñi nekk ca, dana jariñ ñi dund, waaye dana jariñ ñi ne ci bàmmeel itam, dana jariñ. Moom ñaan lu am solo la, lu mënta ñàkkale itam. Te foofee ña fa ne itam, ñaan yi rek ak tuyaaba yi ñu leen di yónnee rek lañ fa mën di dunde, leer googu rek moo leen fay fekk, lu dul loolu du leen fa fekk. Yonent bi wax na nit ki bu faatoo jëfam yëpp day dog ba mu des ñett, mooy sadaqatun jaariya ak ilmun yuntafau bihi aw waladun saalihun yad'u la. Mooy xam-xam bu mu fi bàyyi woon ñu di ko jàngale ginnaawam, di ko jariñoo, wala doom ju koy ñaanal. Loolu nag ñaan yi day tàbbi ci loolee. Kon lii liggéey bu rëy la, bu am solo. Da ngi ñaan Yàlla nangu ko te boole nu leen fay leen ci ngën ji fay daraja sëriñ bi.
Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, di sant nag ñii nga xam ne ñoo organisé lii nga xam ne way dawlu yi. De li sama teewaay nag mooy comme li fi indi ñëpp rek, jullit yëpp, ndax ku ci ku mënul leble, ku leblewuti di nga bëgg bu ëllëgee ku la lebal. Te kon yaa comme yaa ngi ci jamono nag, nga jéem a leble lu baax, ndax bu ëllëgee ñu mën la koo fay. Te ñii li ñuy def loolu rek mooy dëgg, ndax waay dawlu yi lii rek lañ soxla, ku leen ñaanal. Te kenn ku nekk rek am nga fa ku la jege koo xam ne kii boo sañoon tey bët bu set ñëpp di ko ñaanal. Kon buñ organiser benn bis boo xam ne dañ ko defal way dawlu yi, ah, kenn ku nekk rek damaa defee ne ñàkk koo yëg sax moo waral tax ñëpp dagg ñu ñëw, ndax lii ñëpp la war. Ndax man maa ngi fi tey ren jii di leen ñaanal, te xaw ma déwén dinaa bokk ci ñi ñuy ñaanalam déet, te lépp mi ngi dépendre ci Yàlla borom bi. Te bu ma fi jógee bëgg naa ko ma ñaanal. Loolu mooy sama teewaayu tey, parce que bis bii bisu ñëpp la, bisu àddina bépp la, ndax way dawlu yi moom ku ci bokkagut it ca nga jëm. Xam nga kenn du ci mucc, ku ci bokkul tey suba di nga ci bokk. Yàlla nañ fi Yàlla yàggal, mais ku ci bokkul tey bu subaa di nga ci bokk, wala bu ginnaaw subaa nga bokk ci. Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla li nga fi ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Cheikhul Khadim. Ba way dawlu bu nekk rek, ah, sant gën a ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo leen koy defal, ndax dégg naa ku jiitu boo ko ñaanalee Yàlla dalay delloo ñaan gi. Kon ñaanal ku jiitu moom ñaanal sa bopp rek la. Ah, sama xol nag tooy na ba mënuma eggale di wax, mais daal ñi ngi sant daal, sant moom mënul paas sant, ñi ngi sant bu baax.